Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allahumma ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nuyoo bi maa ngi koy nuyoo ci turu sëñ Cheikh Abdoulaye Diop mii toog di jëmi Cheikh Mouhamadoul Bachir, muy indi moom ci boppam, moom sëñ Cheikh Abdoulaye Diop, moom Cheikh Mouhamadoul Bachir mii tey di kilifa kër gi, mooy indi nuyoo ki fi nekk ak sëriñ Omar, muy sëriñ Malick, yàlla na fi yàgg te wér, ak mbooleem rakki sëñ Malick yëpp, muy sëti sëñ Omar yu góor yi ak yu jigéen yi, mag ñi ak ndaw ji. Sëñ Cheikh Abdoulaye Diop nag, ginnaaw bi mu indee cant googu ak ngërëm googu ak nuyoo bu sell boobu ci turam, nee na mi ngi seereel àdduna bi yëpp cant ak ngërëm gu mu am fu mu tàmbalee te amul fenn fu mu yem, ci jëmm ji nga xamante bi ne dereti sëñ Omar la ci wàll gu ne, muy sëñ Mor Diagne mi nga xamante bi ne dafa demoon baytulaa il araam, muy tukki boo xamante bi ne mboolem tukki àdduna bi yëpp mooy tukki bi ci gën a barkeel, doon tukki boo xamante bi ne dafa bokk ci faratay lislaam yi, nga xamante bi ne ponk lislaam yi juróom mooy ba ko juróomeel, nga xam bi ne ku ko matal sa lislaam mat na sëkk. Moom sëñ Mor Diagne mi dem ci tukki boobu, mu doon ko ñaanal ak mboolem dawlu bi yëpp, mu dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Ginnaaw bi mu dikkee ak jàmm, mu di ko sant, di ko ngërëm, di ko seeral àddina bi yëpp. Te moom sëriñ bi day lu ma wax moom ma ko wax loo. Te cant gi nga xamante bi ne moom lay sant sëñ Mor Diagne mii, day cant koo xamante bi ne day cant gu wér. Ndax sëñ Mor Diagne day, sëñ bi day wax ne kenn ku nekk xam nga ne deret sëñ Omar Diop moo ne ci moom, te mosu koo xebeb lu mukk ci àddina, mosu cee xeeb lenn. Waaye nag fonk gum ko fonkeeloon ak fonk gum ko fonkoon muy sëñ Omar maamam day, diggante ñaari at yii mën nañoo wax ne léppam daf ko jébbal sëñ Omar maamam, muy loo xamante bi ne it lii tey ak yokku la ci li mu def. Ndax sëñ Omar maamam day moom sëñ Mor Diagne mii, sëñ Cheikh Abdou day nettali di wax ne sëñ Omar danaan wax ne doole képp sëñ Bamba rek ko am, te dëbb na ma ko man Cheikh Omar. Kon nag yokk googu nga xamante bi ne sëñ Omar am na ko, doole joojee nga xamante bi ne da koo jële woon ci sëñ Touba, sëñ Mor Diagne mii kenn ku ci ne xam nga ne doole joojee wàcc na ci moom. Ndaxte néew na lool ci doomi sëñ Omar yi wala sëti sëñ Omar yi ku ci dem bay tëral araam. Kon nag doole joojee nga xamante bi ne sëñ Omar, sëñ Mor Diagne mi dafa yokk la nga xamante moom la jàppoon sëñ Omar ba jox ko léppam, daraam desul. Loola moo tax sëñ Omar ci boppam xamal ko ne ko man guddi laa, du ma ker. Képp koo xamante bi lebal nga ma ker, dinaa la ko fay guddi. Kon tey bi bisu tey bii tey ba moom Alaaji Mor Diagne, sëñ Omar xam nga ne moom itam xam na ne sëñ Omar ne képp ku jàpp ci moom jàpp nga fu wóor, ndaxte lii day ak yokk mënu ko féete kaw, ak yokk gu wér mënut a féete kaw dem baytulaal arab. Te lii ak yokk la goo xamante bi ne ñëpp yéene woon nañ la ko, te it ñëpp xamoon na ne li nga def boo ko defee da nga am ak yokk goo xam bi ne kenn ku ne dana ci teg sa bët. Lii kon sa kenn ku nekk teg na sa bët ci ne yokk gi nga xamante bi ne yokk nga ko tey jii am nañ ci firnde ju leer naññe. Kon nag sëñ Cheikh Abdou mu ne Alaaji Mor Diagne mi ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom lépp loo xamante bi ne ñaan nga ko foofee ca baytulaal araam, Yàlla sa borom Yàlla nangu ko, te loolu Yàlla mën na ko nangu. Ndaxte ñaan ci boppam bala muy nangu nit ki dafay yéene boppam li mu yéene ñëpp, te loolu waxi suñu borom la, waxi yonent Yàlla Muhammad la. Yonent Yàlla Muhammad dafa wax ne laa yawmin ahadakum ata yuhibba li aqihi maa yuhibba li nafsihi. Al ijaaba mooy ñaan mu nangu. Al ijaaba ni ma leen ko mën a wete ci wolof mooy tàllal sa loxo ñaan mu nangu. Yonent Yàlla Muhammad day wax ne bala ngay mën a ñaan dara mu nangu, da ngay yéene sa bokk yëpp li nga yéene sa bopp. Lépp loo xamante bi ne yéene woo ko sa bopp nga bañ ko yéene kenn, li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa bokk yëpp. Loolu kenn ku ci nekk sëriñ bi xam na ne loolu moo ne ci yow, nekk ci sa doomi soxna yëpp, ba ci Maam Bousso mi nga xamante bi ne mooy sa xalifa baay. Lépp lu muy ñaan bañ na ko ba day wax ne ak julli yëpp, loolu kenn ku nekk xam nga ko ci soxna Maam Bousso mi nga xamante bi ne Tey jii mooy seen xalifa. Ginnaaw bi Baye Cheikh mi jàllee, Baye Cheikh mu ñaaw ak Mbënu Caam mi nga xamante bi ne moo fi nekkal doomi soxna yi, ginnaaw boo fi nekkul moom ngeen fi teg, muy koo xamante bi ne lépp lu ñuy liggéey ci liggéey Sëñ Omar Diop bi ngay jëwriñ ji Mbënu Caam, maanaam ci loxoom ngeen koy teg, te lu ngeen teg ci loxoom teg na ko ci loxo sëriñ bi. Muy liggéey boo xamante bi ne sëñ Omar noonu ñu ko waxee woon rek, moom mooy li am. Rib un liman jaa o lillahi aw nasabin, rib un texe, rib un tawféex, rib un tedd nga li man ñeen la képp koo xamante bi ne jaa o dafa ñëw ci sëñ Omar lillahi nga jëm Yàlla ja, aw nasabin wala aw askanam. Kon nag leer na ma ne sa ngan gi nga xam bi ne dañ koo toog fii sa doom ji di Maguette Diop mi nii, Cheikh Assane mii jawriñu sëñ Omar ji, doom jawriñu sëñ Naar Assane Omar ji wax doy na sëkk ci wax ko li nga xamante bi ne moom lañ wax ci moom. Dégg nga, xale bu gàttub tànk la, xale bu jullite la, xale bu am ngërëmal borom këram la, te loolu xam naa ci lu leer ndax Cheikh Dieng ci boppam maag moom réeroowuñu. Bi muy ñëw ci samay loxo ab prente la woon. Kon nag bu mu demee ba takk soxna, dégg nga, soxna sa nekk fii boobu ba léegi amul dara lu muy réeroog soxna maanaam Cheikh Dieng. Tey ki nga xam mooy Maguette Diop mi, ngërëm li nga xamante bi ne maanaam moom la ko Cheikh Dieng gërëm, benn jigéen amul ngërëm lu ëpp ngërëm loolu. Loolu maanaam ci firnde loolu Cheikh Assane mi wax doon sëkk, te ñuy wax ne doom ju jigéen, li ëpp ci doom yu jigéen yi seen bàyyi lañu yor jukko, li ëpp ci doom yu jigéen yi seen bàyyi la ñu yor seen jukko. Loolu nag kenn ku ne xam nga ne Maguette Diop sa jukko képp la yor, ba tax ñu tàggal ko tagg wi ñu ko tagg tey ji. Te loolu maanaam Cheikh Assane mam sëñ naar Alxuraan mi wax, loolu la waa dëkk bépp wax ci ku gàttu tànk la, ku gàttu làmmiñ la, ku déggal borom këram la. Te moo taxit loolu Yàlla may ko li nga xamante bi ne am na ko, muy lu bëgg ñëpp bëggoon am, muy sa baay dem Màkka ñëw nga ganale ko. Loolu kenn ku ci nekk ku soñoon am lu mel noonu. Kon nag loolu ñu ngi ciy sant maanaam Maguette Diop bu baax a baax, di ci sant mboolem doomi soxna yi, ndax doomi soxna yi kat sëñ bi mooy wax ne liggéey sëñ Omar ji bi yi nga xamante bi ne ak liggéey sëñ Bassirou bi nga xamante bi ne moo na ci kawam, lu doomi seex yi def doomi soxna yi def nañ ko, te yaay seen njiit ginnaaw bi bàyyi seex mi jàllee. Kon nag loolu mi ngi koy seer àddina bi yëpp, di ñaan Yàlla saa borom Yàlla guddal saw fan, yokk sa wér, yokk say xéewal, ba yokk gi nga xam ne nga koy yokk mu yokk gu wér gu wóor gu ñëpp teg seen bët. Bu déwénee tamit nga gën a yokk ba ñëpp dégg ko, ba ñëpp yëg ko, te ñun ñëpp kenn ku ci nekk bu ngeen si déwénee kenn ku ci nekk ni ñu ko teewee ak ñiy dégg sama kàddu, kenn bañ fee faatu, kenn bañ fee wopp, kenn bañ fee ràgg, ba kenn xéwal yi yokku ci bi jaay Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, bi jaay Seexina Omar Diop, barke Cheikh Bassirou. Wallaahu. Te kon nag yow mi nga xam bi ne yow sëñ bi nee na yaay Alaaji Mor Diagne Makkatal Mukarrama, boo fa jógee 40 guddi yu topp ci 40 guddi yi topp ci ba nga ajee Makka, loo fi ñaan Yàlla sabram nanga ko. Kon nag ne sëñ bi nee na mi ngi lay tàllal loxo nga ñaanal mbooleem dëwlub sëñ Omar Diop yëpp, tàmbale ko ci sëñ Malick ba ci ki gën a suufee, ak mbooleem kuy dégg kàddu gi ak képp kuy soppee sëñ Omar Diop, Yàlla dafa leen ak njëggal ak xéewal ak fan bu gudd ak wér ak wërsëg wu yaatu ñëpp xaj. Kon sëñ bi nee na kon ñaan googu moom yow la ko sase nga ñaan, ndax Yàlla ci boppam moo digee loolu. Boo jógee Màkka 40 guddi yi ci topp lépp loo ñaan Yàlla saa borom nangu ko. Kon nag sëñ bi mi ngi tàllal loxo nga ñaanal ko moom sëñ bi tamit Yàlla saa borom Yàlla guddal aw fanam, yokk ak wéram, ñu yàgg ci ginnaawam. Ndaxte kat sëñ bu mat ab sëñ la, sëñ bu mat ab sëñ, sëñ Cheikh Abdou sëñ bu mat ab sëñ la, ndax suñu kilifa yi dafay nekkoon te mus ci fakk sal kenn, ay magam dafay nekkoon ak i baayam dafay nekkoon topp ay magam, mu tàmbalee ci sëñ Cheikh Abdou Ousseynou ak sëñ Assane mi doon taaw sëñ Bassirou, mu ne leen ñàpp musta am baat, musta bëgg lenn lu topp ci seen ginnaaw. Ba noppee gis maanaam magam yooyu suñu bàyyi fi nekkoon tamit kenn ku ci nekk xam nga ne sëñ Cheikh Abdou lii mu am tey du chance, mérite la. Ndax ak xalifa kat sëñ Assane moo daan wax ne nit ki defu ko boppam, ay bokkam defuñu ko ko, ki ko mat sëkk mooy moom la Yàlla di tànn ci biir aw askan mu teg ko mu nekk ab xalifa. Kon nekk gi mu nekk ab xalifa kat ne la woon daf ko mat sëkk, ne bu ko matul woon sëñ Omar moom kenn du fa yeb liggéeyam. Kon ba léegi kon keneen la fi samp ne kon ëpp na ko xalifaam. Kon nag nekk gi mu nekk xalifa, kon nga ñaanal ko Yàlla sa borom Yàlla mu yàgg lool, ñu yàgg ci ginnaawam, yàgg koo liggéeyal ba lépp lu ñu rëccoon ci kilifa ya ñu dab dabaatal ko ci moom mii ci liggéey bi mu bëgg a liggéeyal sëñ Omar ak mboolem njabootam bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Daa tukki woon bay faati ale fa ne woon, rakkam ja moo ko wuy jiloon, tubaab banaa tuut na ci tool, mu naa ko faw tey ma dem, du yow sëriñ bee jara dem. Keroog la Cheikh wax ni jëfam raw na ëllëg dee su ko xool. Sëriñ Omar Jóob ba defar.
Maam Abdou Jaara def ko mbër.
Mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu njaboot gi yëpp di leen ziar. Xam naa li sunu bopp bi yëpp buñ ko bëggoon a wax tey jii fi la ñuy fanaan. Bokk na ci ñaan gi nga xam ne dañ ma ko mujj ñaanloo. Kan moo ma koy ñaanloo? Ki nga xam ne fu ma toll dama war di sàkku ci ñaan, wala ñi nga xam ne fu ma toll dama war di sàkku ñoom ci ñaan. Fekk si bii ñu may fekk si din ziar, man mii la waroon, ma war leen a jóge baytilaal aram ba pare di leen fekk si. Loolu lan moo koy waral? Mooy barab ba ñu jóge. Kon li ñuy wax rek, bu ñu nit ñi naan massa coono, dañ naan bii coono Yàlla bu mu ump kenn. Tey sëñ Cheikh Abdou Fall, macha Allah, ñoo ngi koy sant addiye jim fii joxe, mënuma bëgguma ko sax di tudd ndax lu kawe njortu la. Li nga xam ne moom moo fi amit tey, addiye junne nit ñi def nañ ko. Man bin ma soxna Mame Bousso di ma wax yi nga xam ne moom la fi dafa kawe suma njort, ndax it dañ naan ku lim juum, waaye man damaa bokk ci ñi nga xam ne damay lim fukk ba pare soog a juum. Makka nag moom Yàlla na sunu borom def, ndax Yàlla na sunu borom def daal ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la sunu maam Ibrahima woo, ndax woote rek la. Ndax nit it ku ne gis na ci nitu Yàlla yi ñoo xam ne ay wàllu yu leen, ñoo xam ne bëgg nañ ko ba nit ñuy génn àddina te defuñu ko. Waaye yéen rek am loolu. Lan moo am solo mooy bépp jullit rek bu sañoon du ko ump, bépp jullit rek bu sañoon du ko ump. Waaye lii liggéeyu Sëñ Omar la. Man dama naan ñun mënuñoo fay Sëñ Omar, ñun mënuñoo fay Sëñ Omar, ndax it moom man ba ma nekkee ci liggéey bi yàggul, xëy na bi ma nekkee ci daaru ibaadaat bi ci laa gën a xame Sëñ Omar nekk ci liggéey bi. Dañ naan tey xam naa damay bañ audio bi gudd, liggéeyu ndey damaa taxaw wax ko, am ku ne ma yoonu Sëñ Tuubaa de bu dee kër Sëñ Omar gi liggéeyu bàyyi la ñuy wax. Loolu lu ko waral mooy suñu ndey yu baax yi mënuñoo liggéey ba tax tey ñu nekk Sëñ Omar. Kon nag yaakaar naa liggéeyu bàyyi, te bu ma sañoon liggéeyu bàyyi lay doon tey, waaye nag dana la dimbali ci lu bari. Waaye muy ci liggéeyu ndey di liggéeyu bàyyi bu mu ci mën a doon, ku sunu boroom xéewale nga nekk jullit, nekk murit, nekk ci ëttu Sëñ Omar bi, li nga ko mën a faye mooy ragal Yàlla ci yow ak ci sa njaboot. Addina avancement jullit dama naan du ci alal, avancement jullit ci yokk ci diina la. Kon nag nañ góorgóorlu ci njaboot gi. Képp koo xam ne da nga cee nekk ci kër, gis njaboot gi di sol lu dul noona, xam naa addina bi léegi iblis gañe nañu ba nga xam ne da nga dem ba da ngay gis a gis ma dañoo maa ngi jégalu ndax damay guddal wax. Dañuy jógu Makka fi nga xam ne dañuy julle, nga xam ne biir jumaa ji ñu doon julee ci hôtel bi, doo bëgg kenn bëgg a wax nit ñi ne bu fi kenn dugal dàll ci biir, waaye bala ngay wax bay pare lu mat juróomi nit def ko. Kon loolu jër ta wax. Waaye li nga xam ne nii moo fi ne, jamono bi dox naa dox ba na ma Yàlla baal, iblis gañe na ba nga xam ne nii par yenn saa yi da ngay dem loo xam ne luñ xalaatul woon ni dana am, mu am ci pénc, nga dem ba yow ndax mënoo koo gis wax ak moom. Waaye nag soññee dana tax ba nit di fàttaliku di wax, mu doon loo xam ne lu am solo la. Kon nag du ñu def rek lu ñaan Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Omar, foofa ba ñu ump kenn. Xam naa li sunu bopp bi yëpp daal mënuñu koo wax, xanaa di sant njaboot gi, sant soxna Maguette ak soxna Mambu sa Baye Seex moom it buñ ko tuddee, ak sëñ Madoune Thiam mii toog. Sunu soxna nag mënuñoo wax te tudduñu ko. Man bi may dem Màkka, sama paas manqué na 40,000. Sama soxna bu ma ko masaan ne damay dem Màkka, day ree ne man daal bala maa dee nga naa ma damay dem Màkka, parce que gëmul ni ku yorul paasu man nan lay demee Màkka. Sama benn xarit 1 million la ma njëkk a may, wallaahi lazi. Sama soxna daggal ma billet nga xam ne daanaka dikk na 100,000 aller retour. Fi mu ne maa ngi jégalu sax ndax par yenn saa nit it bu la defal, fi mu ne waajuram day ñëw, nit bu la defalee lu baax fokk nga wax ko. Lam ca nar a fare ëpp na 1 million, xam nga kooku kon kenn amul fayam. Waaye nag ñaan gi ma bëgg ñu ma koy ñaanal, ma koy ñaanal mbooloo mu jullit fuñ toll ñu nekk siraatal mustaqim. Ndax kat Sëñ Omar ku mel ne moom ku ko am li nga ko war a faye rek mooy nekk ci njub ba nga xam ne bu ñëwoon doo defaraat sa toogaay. Loolu lan moo koy waral? Kan moo xam ba xam ndax man danaa fanaanam déet? Kenn. Kon nag li ëpp solo, Sëñ Tuubaa nee na ku ne mën ngaa natt sa bopp. Ñoo ngi jéglu ci audio bi gudd. Nan ngay natt sa bopp nga xam ne bu malaaka mi ñëwoon taxaw ci buntu bi nga ne ko yegsil, di jël ci roog yi nga ne ko yegsil. Waaye bu dee day ñëw ci buntu bi nga naan xaaral tuuti, xaaral ma def ay astaghfirullah, xaar, xamal ni fa nga ne du yoon wi. Kon nag Yàlla ñu Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa sodalal seytaane ba fuñ toll nekk ci ndigal yi ba tere yi. Bisimilah, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim Allahu la ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man zal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa ma sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wa la ya'uduhu hifzuhuma laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum wa damilan ko ra'aytum laqad wafta lana ko ba min kata yaa man yarumu daf kulli daahi yaa man yarumu daf kulli yaa man yarumu daf wadum alayhi fi masa wa sara mustafa salah alayhi rabbuna kama safa subhana rabbika allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatim ma sabaqa nasi aqli wala hadi ila siratal mustaqim wa ala. Barke borom Touba, barke Sëñ Omar.
Wa sakki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan laa yura li misliya. Alif lam mim, alif lam mim shaat, alif lam ra, alif lam mim ra, kaha ya ayn saat, kaha ta sin mim ta sin ya sin saat ha mim hen sin xaf xaf nun. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Salaamun min Allahi aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare yéen waa jataay bi, waaye di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa Serigne Cheikh Abdou Fali, mu jottaleel ñu ko ci xalifa Cheikhuna Omar, di jottali kàddu yi nga xam ne sunu wayjur yi ñoo ñu ko jottaliloo, muy ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër doomi soxna yi, jiital sunu nijaay Baché Gobon, waaye sunu nijaay Modun, waaye sunu nijaay Serigne Cheikh Mbacke, ak sunu wayjur yi jigéen ñi ku lim ju macha allah. Kàddu sant rek ci sunu nijaay Mor Diagne Diop ci Pastef ak kawe ak liggéey bu rëy bi muy def ci kër Sëñ Omar, waaye liggéey bu rëy bi muy def ci kër doomi soxna yi. Ni mu ko waxee rek, kuñ ne dangaa baax te ñu ne mbokk yaa ko wax, macha allah, kooko mat naa seere. Wax dëgg Yàlla, mu am liggéey bu rëy boo xam ne mi ngi koy def ci kër Sëñ Omar, rawatina kër doomi soxna yi. Ni ñu ko waxee rek, ñoom bëgguñoo dimbali, tax na ñu jël suñu jëmm ju tuuti ji def ñu président bi, moo tax ñu am ndigalu wax. Kon ci kàddu sama nijaay Modou, mi ngi sant bu baax sama nijaay Mor Diagne, di sant njaboot gi, di sant sëñ si Abdou Fali, di wax ne mbooleem liggéey boo xamante ne kër Serigne Omar mi ngi koy dox, mi ngi koy def, kenn jiitiwu ko ci xalaatam, ci pasteefam, waaye ci dooleem, waaye ci alalam, lépp mi ngi koy ànd ak ñun. Saa su ne amul lenn loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko rek di ko def, saa su ne ñun bala ñu ko yëg sax mu yëgal ñu ko. Kon sama waajur yi ñi ngi sant bu baax a baax a baax ci yitte jooju ak Pastef boobu. Mi ngi sant njaboot gi itam bu baax, soxna Maguette, ci sama nijaay ni mu ko waxee lu am solo, ndax ni mu taxawoo waajuram bi, ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom saxal ko, ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko, yàggal leen fi itam ba yéene ak naal bi nga xam ne am nañ ko ci kër Serigne Omar, ba tax na mu wàcc léppam jàpp Serigne Omar, waaye yéene ak naal bi nga xam ne am na ko ci kër doomi soxna yi, ba tax mu lépp bàyyi léppam jiitu bokk ci jëwriñ yi gën a mag ci kër doomi soxna yi. Yàlla na sunu borom àggali yéene jooju, yàlla na sunu borom yéwénal leen, yàlla na sunu borom barkeel leen. Di sant bu baax rakam yu baax yi ak sunu waajur yu jigéen yi, jiital ci soxna maam Bousso, sama yaay Maguette Thiam, Fat Thiam, soxna Mbenn Samb, sunu yaay Anta Mbay, ñoom ñëpp macha allahu rabbi, ku lim jum sunu kilifa yu baax yi fi ne daal. Sunu yéene ak sunu naal daal mooy ñu mottali yéene jëpp ci ni ñu ko waxee. Xëy na matadi sunu waajur Madoune Thiam, sunu waajur sëñ Cheikh Mbacke, ñëpp sëñ waajur Cheikh Gabon, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.